Information.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ni moo ñu may ñu weer wu sell wi tey ba ñëw tey fekk fii julli gi nga xam ni suñu sëriñ, Sëriñ Fàllu Mbàkke, moo ñu ko jiite ci Njaareem, comme ni ñu ko defee saa su ne. Sant Yàlla bu baax, ñaanal Sëriñ Mountakha Bachir mu yàgg fii lool, ñaanal mboolem xalif généraux aussi nekk ci réew mi, mais ñaanal aussi Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, parce que ni ko sëriñ bi waxee léegi ci xutba bi, jàpp na ne ñi yor diine ji ak ñi yor wàllu àdduna ñoo war a ànd. Sénégal nag nekk royukaay ci réew mi, ci àdduna bi yëpp sax, ci ni ñu dëkkee ci suñu biir, ci ni jullit yi ak yeneen diine yi dëkkee, mais ni citoyens yi dëkkee. Mais àdduna bi nag toll ci ay jafe-jafe yu metti, mu gën a war a mun ñu woote ñun ñëpp, nit citoyen tout court, ñu am solidarité, am jàppalante, am cohésion suñ biir. Parce que tey ñi ngi ci mbas mi jeexagul, tey ñi ngi am benn guerre boo xam ni sori nañu, waaye conséquences yi mi ngi am fii ci biir Sénégal. Loolu yëpp dafay jaadu, au-delà des efforts yi nga xam ni moom le président Macky Sall def ak gouvernement, que Sénégalais yëpp ñu uni autour de l'essentiel. Essentiel mooy ñu jàppalante, mooy am ñu am solidarité. Essentiel mooy ñu xam ni Sénégal réew la boo xam ne nii jàmm am na fi, ñuy góorgóorlu pour jàmm gën fi yokk. Kon bokk ñi ngi ñaanal ñëpp, di ziyaare ñëpp, suñu mbokku sénégalais yi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, mais particulièrement suñu mbokk waa Jurbel yi nga xam ni tamit tey fii lañ koy defee julli gi, comme niñ ko daan defee saa su ne. Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu teewe ko ay at yu bëree bëree bëri, Yàlla yokk jàmm ci dëkk bi, mais aussi Yàlla def fi sutura, def fi jàmm. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baal ñàq àq ñëpp, di wax wasalaamaaleykum ba déwén ak jàmm, incha Allah.
Information.